Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen télé Zone 7, di leen wax ni kontaan nañu tey dellusiwaat ak seen émission bi nga xamante ni macha Allah mooy jóg nag di dimbali doomi aadama yi, ñi nga xamante ni am nañ ay gàllankoor wala ñi nga xamante ni soxla nañ ku leen dimbali ci seen wàllu wér-gi-yaram wala ci seen wàllu dundin. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ni mooy Bambilor, ñëw seet si nag kilifa goo xamante ne ni macha Allah ku bëri xam-xam, suñu borom may ko xam-xam macha Allah, mu demoon jàngi ko ñibbisiwaat nag fa seen cee dimbali doomi aadama yi. Kooku nag mooy Cheikh Mouhamadou. Cheikh Mouhamadou moomu nag tey moom lañ fas yéenee digtal ñi nga xamante ni mooy ñi ñuy seetaan, nga xamante ni dina leen mën a dimbali, dina leen mën a delluwaat tegaat leen ci yoonal siraatal mustaqim. Kon nag ku baax ki Cheikh Mouhamadou, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inni as'aluka azim al-azam allazi man dahaka bihi la yuraadu ya rabbi xabli amwalu dunya wal fathul akbaru bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-fatixi xaatimi nasiri alhaadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Waa Cheikh Mouhamadou, tey nag dañ laa seet si woon te xam naa ni gis la yombul, ndax toogoo benn yoon, yaa ngi ci dëkk bi, ci àdduna bi, di wër di liggéey ngir nag dimbali ñi nga xamante ni mooy doomi aadama yi. Tey nag dañoo am chance macha Allah ñëw fekk la fi nga xamante ni mooy sa kër, mooy sa fief fii ci Bambilor. Ñu bëggoon a xam kan mooy Cheikh Mouhamadou dëggantaan.
Waaw, man maa ngi tudd Cheikh Mouhamad, ñu may wax Chérif. Maa ngi fii di Bambilor, maa ngi def liggéey ci mbiru ñaan, di dimbali doomu aadama yi ci wàllu ñaan, ci wàllu tarbiya. Di wax ne bëri na loo xamante ne maa ngi koy liggéey, maa ngi koy faj, di ci dimbali doomu aadama yi. Ñu ngi jóge fu nekk. Man nag maa ngi waa kër Cheikh Mahfouz Aydara Darou Salaam, ñoo ma cheikhal ci Casamance. Ma ñëwaat nekk ci kër Chérif Limam. Waaw, jàng fa tuuti, li si des mag ma ñëw mottali ko fii ci Bambilor.
Waaw Cheikh Mouhamadou, tey dañoo bëggoon a xam ñi nga xamante ni tey seen yaram neexul, nga xamante ni fi mu toll nii dëkk bi li yëngal ay sëy dafa bëri, ndax sànq bi may tàggoo di ñëw maa ngi dajeek sama jigéen mu naan maan soo demee nga laajal ma Cheikh Mouhamadou. Boobu ba léegi nii sama borom kër dafa tukki te wa ñëw yàgg na lool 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 lool. Ndax ñooñu nga xamante ni tey ñu ngi ci seen bopp bi seen bopp sëy, jigéen wala góor ñi nga xamante ni dañu am ay gàllankoor, ñooñu tey ndax ñoo mën nga leen a dimbali ci sa wàll wi la Yàlla may?
Waaw, dinaa leen mën a dimbali incha Allah ci buñ ko bëggee. Waaye mbiru sëy moom dafa bëri façon buñ ciy ñaanee, parce que am na sëy yoo xamante ne def-def mooy nekk ci biir, am sëy yoo xamante ne dafay laaj ñaan bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag man moom dinaa faral di ci ñaan sëy yu bari, def naa ci ñaan, sauvé naa sëy yu bari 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 bari, parce que Yàlla nee na bu dëgg wàccee juumte jeex, te dëgg moom ala kuliyal mooy nekk ci lu mujjee ci àdduna. Ba tax na ci wàllu sëy yi moom gaaw naa ci, dama ciy ñaan bu wér. Waaye ci kaw aussi lépp loo xam ne yaa ngi koy ñaan ci wàllu sëy dafay ànd ak sarax. Waaw, incha Allah. Waaye ku ma seet si fii ma nekk, fii ma dëkk, nga am jafe-jafe si sa wàllu sëy, moo xam ku jege moo xam ku sori, incha Allahu rabbi dinaa la jàppale, defal la ñaan ba sa xol dina sedd incha Allah.
Ah, mais Cheikh Momadou, man du ma ñëw fii mu ko te du ma la laaj loo xam ne moom bëggoon naa tey ñu waxtaan ci, ndax fii moom dama fii ñëw di fi fekk ay artistes yu mag, ay musiciens yu mag yoo xamante ni dañuy ñëw fii guddi, ñëw di saafonteeg ñoom. Mais sa digganteeg ñooñu, bayra la wala lan la daal? Macha Allah, gars yi ni ñu lay wëree man jaaxal na ma trop daal. Nga may ñu tuuti, ndax bu da ngay joxe ay bayra wala ñooñu dañ fi ñëw di sangatu luy aar seen yaram wala lan?
Waaw, ñooñu dañ may faral di ma boole ak ñoom ci wàllu ñaan. May ña may ñaanal ba ñu gis, ñoo may boole ak ñoom. Waaye bu dee bayre, ah, yaakaar naa ne moom du ma ne maa ci mën, maa ci mën, waaye ah, incha Allah, ku ñëw fii dinaa la defal bayre bu saf-sap. Bayre moom dafa bëri façon. Am na bayre boo xamante ne bayre nit yi la, am na bayre boo xamante ne bayre xaalis la, am na bayre boo xamante ne bayre dafa bëri, dafa bëri. Waaw, waaye man bi may liggéey, yi may liggéey ci wàllu bayre, waaw, lu ci bëri maa ngi koy boole galañu tama. Moo tax artistes yi bëgg ma. Tama moom, olof nee na lu yëngu lu ne, la ko yëngal la ko ëpp doole. Waaye bu fekkee ci wàllu bayre, dama ciy liggéey bu baax a baax a baax. Bu fekkee ci wàllu rab la, dafay am rab yoo xamante ne àndandoo yoo xam dafay nekk àndandoo cosaan, am àndandoo yoo xamante ne daf lay dab ci sa dund. Donc loolu yëpp, incha Allahu rabbi, dinaa ci def ñaan. Gaaw naa tamit ci ku bëgg tukki mu të, maa ci gaaw. Waaw, maa ci gaaw. Kooku moom, incha Allahu rabbi, ku bëgg tukki, tukki bi të, mën na ma seet yi. Ku bëgg sa diggante ak nit yi ratax, comme bayre ni nga ko tuddee, ak ku bëgg falu ci place, bëgg jiite réew wala nekk buur wala bëgg jiite mairie wala yaa xam bëgg jiite yaa xam, incha Allahu rabbi, boo ma seetsee dinaa la defal ñaan te sa xol dina sedd, incha Allah.
Sëñ Cheikh bi du moom am na loo xamante ni nag moom dañ ma kaa jox moom yóbbante ma laajal la ko ñi nga xamante ni ñi ngi sëy, lu waral neexal seen sëy, ndax am na góor ñu bari ñoo xamante ni la ñu mënoon mënatuñu ko, waaw, wala ñu dem ay ati Yàlla dootuñu mën la ñu mënoon, te ñooñu tam dañuy soxla ndimbal. Ñooñu noonu moom, ndax am nga loo xamante ni mën nga koo teg seen loxo?
Waaw, ñooñu dinaa am lu ma mën a teg seen loxo, Cheikh bi. Li may teg seen loxo mooy dafa am ñoo xam ñu ngi sëy, dañuy néew kattan, waaye ci néew kattan bi ñaar moo koy def. Rab day def nga néew kattan, sëy bu bari day def nga néew kattan. Waaye incha Allah, man buñ ma seetsee fii ma nekk, incha Allah seen xol dina sedd ci wàllu néew kattan. Waaw, parce que néew kattan man dama koy booleeg ak alxuraan, waxu Yàlla. Waaw, waxu Yàlla bi ma koy booleel nag, dama koy booleeg yëfu olof, du dëgg. Donc yooyu yëpp dama koy liggéey. Bëri na daal loo xamante ne maa ngi ciy ñaanal doomu aadama yi. Fa lilaay xamdu, xamdulillahi rabbil alamin. Yàlla mu ngi ma ci defal tawfeex. Maa ngi ñaan aajo doomu aadama yi ñu ngi faju, ñu ngi faju. Du sama ndam, waaye mbiru Yàlla la. Kon damay sant Yàlla bu baax ci côté boobu, moom mi nga xam ne moo ma kàttanal ba lépp lu ma ñaan, incha Allah, Yàlla def ci barke, def ci barke. Waaw, parce que mbiru sëy yi léegi bëri na, waaye dafa am ñaar yoo xamante ne dafa am ci néegu sëy. Maanaam am na ki nga xam ne dafa néew kàttan ci wàllu sëy, am koo xamante ne dafa manqué man nuyu. Ki manqué man nuyu ci góor bokkul ak ki nga xam ne dafa néew kàttan. Bu ci nekk am na nuñ koy liggéeyee, bu ci nekk am na nuñ koy fajee.
Incha Allah. Waaye képp koo xamante ne yittewoo nga lu mel noonu, lu nuroog sa feebar bu mel noonu, incha Allah, boo ñëwee fii dinaa la ci dimbali, incha Allah.
Waaw, mais sëñ Cheikh, bëggoon naa xam li ma sama gars yi di laaj moom ci tul yi, garabu tul yi, ndax daf ci am ñoo xamante ni dañuy génn guddi di dem di liggéey ci ay bërëb yu sori, di yor ay alalu jàmbur, te ñooñu dañuy soxla koo xamante ni moo leen di aar. Te man lii may wax dama cee teg sama bët, dama cee gis teg ci sama bët jaxaran, mu leer ma ni tul yaa ngi ciy liggéey loo xamante ni bis bu ko sénégalais yi xamoon moom, xam naa ni moom dinañ la xëccoo bu baax a baax. Waa tul yooyu moom, loolu moom cheikh bi moom nan la demee?
Waaw, tul yooyu am na tul boo xamante ne yaa ngi koy liggéey ci der, ci ay der yii day dem ci ay deru jaan, ay yeew yu mel noonu. Waaye am na tul yoo xamante ne tamit ku la dóor du ko fekke, day faatu. Waaye am na tul yoo xamante ne bala muy dóor loxo bi du yegsi. Loolu yëpp am na. Waaye loolu tamit dañ ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax, incha Allah. Boobu tamit mi ngi fi, yor naa ko ak loo xamante ne ci wàllu nasaraan yi, nit yu weex yi, nga xam ne kooku moom, incha Allah, am na yoo xamante ne maa ngi ko ciy liggéey bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Képp koo xamante ne bëgg na daal defar sa yaram ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg, ci wàllu yëkkatiku, incha Allah, boo ma seetsee dinaa la ci jàppale, dinaa la ci dimbali, incha Allah.
Waaw, ku baax, xam naa ne fi may mujjee, waaw.
Cheikh, man maa ngi doon laaj ci wàllu football, ñi nga xam ne dañuy football.
Waaw, ñu ngi
dañuy bëre. En tant que journaliste, ñu laaj la tey ñooñu bu ñu la bëggee am, nan lay demee?
Waaw, nee na football kat yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci sport bi di bëree, ñooñu ñoom moom lan nga mën ci ñoom, ak tey ku la ci soxla woon nan lay def ba gis la?
Waaw, football kat yi am na loo xamante ne li ñuy wax jeu marque, joueur bu ko takk di nga dugal. Waaye am naa loo xamante ne tamit boo ko defee ci camp yi, bu soobee Yàlla bal du fa dugg. Waaye ci wàllu bëre it, am na benn mbër boo xamante ne waroon nañ jëflante, waaye Yàlla mujj ko antu, waaye mu nekk mbër bu mag. Donc ñi nga xam ne ñu ngi bëre, bu ñu ñëwee fii ñoom it dinañ leen jàppale ci wàllu cummikaay, ci wàllu def-def, ci wàllu làmb, parce que làmb dafa doy waar. Olof dafay wax ràmb làmb reenu ñambi la, te reenu ñambi yaakaar naa ci suuf lay dammee, du dammee ci kaw. Ba tax na bëre moom, musuma ci def liggéey bu sori, waaye tamit ku ñëw seet si ma, wax ma affaire bëre, dinaa la ci jàppale, dégg nga, incha Allah.
Léegi tey am na sama xarit bu ma woo, mais dafa waxtaan ak man ne ma kooku dama ko wóolu. Tey ma doon wax su ma lay ñaan lu mel ni Sénégal, surtout mooy équipe bu mag bi tey, est-ce que doo leen ñu jéem a jàppale ba ñun ñi nga xamante ne Sénégal dañuy bëgg am coupe, lu mel ni coupe d'Afrique wala coupe du monde, ngeen dimbale ci loolu? Te xam nañ ne yow waa ji nee na ma yow am nañ ci yow yaakaar ne mën nga ñu defal loolu.
Waaw, équipe nationale am na benn kilifa ki nga xam ne moo nekk topp ci vice président fédération, ñu koy wax Amadou Kane. Mus na ma contacter, mu ne ma bëgg nañ nga jàppale équipe bi, waaye après amul issue, maanaam déggaatuma ko. Waaye ci wàllu football, ñoom waa équipe nationale, képp koo xamante ne ñoom équipe nationale bëgg nañ gagner, bu soobee Yàlla dinañ leen jàppale ci zahir ak ci baatin, ak surtout ci wàllu sarax, parce que sarax moo tax, mooy tax lépp loo xamante ne yaa ngi ciy dugg, Yàlla yombalal la ko. Waaw, léegi nag joueur équipe nationale yi nga xam ne dañu bëgg contacter ma, wala joueur boo xam ne da nga bëgg a nekk professionnel, incha Allah, boo ma woowee si sama numéro 78 249 99 29, bu soobee Yàlla dinaa la uyu, ñu waxtaan. Ak ñi nga xam ne dañuy bëgg ñu leen di interpréter seen rêve, parce que damay def interprétation des rêves. Donc Waaw, firi gént. Donc firi gént bi tamit, incha Allahu rabbi, maa ngi ciy liggéey ci YouTube bi. Koo xamante ne soxla na ma ci wàllu firi gént, dinaa la firi sa gént, wax la ay sarax. Boo soxlee càngaay, boo ko bëggee, bu soobee Yàlla, boo ñëwee ñu defal la ko, incha Allah.
Ah, mbokk yi, mu ngi noonu, mu doonoon kilifa gi nga xamante ni tey moom lañ seet soon, muy Cheikh Mouhamadou. Léegi nag, képp koo xamante ni bëgg nga kaa jot, nga woo ko ci 78 249 99 29, 78 249 99 29. Kon sëñ bi, ñu ngi lay gërëm, di la siyaar, di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax, di wax ni fii la dëkk ci Bambilor. Ku ko bëgg a gis, mu ngi dëkk en face CM Bambilor. Képp ku ñëw Bambilor, këri suuf, en face CM bi rek di nga ko gis. Waaw, ci lycée bi, incha Allah, di nga jàkkaarloog moom, foofu la dëkk. Numéro bi nag 78 249 99 29. Neewoon nañ leen fépp fu borom xam-xam nekk, fépp fu nit ku baax nekk, fépp kuy dimbali doomu aadama nekk, Zone 7 dina fa ne xuus ne la jàpp loxo ndat muy mbégte askan bi. Jërë ngeen jëf.
Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa Allah, anta al ananu al manan badiyu samawati wal ard zul jalali wal ikram, anta al ahadu samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu inna la hayya fi daymumiyati mulkihi wa balki ya hayyu alamin. Amin.